Asalaamualeykum, dal leen ak jaam mbokk yi ñuy déglu seen Buzz MTV. Ñu leen di toppal information yi nga xam ne nag mooy tukkee fële sa tribunal bu Ndakaaru di dox diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Gannaaw ba nga xamee ne nag toog na ab diir moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nag, jamono ji ñuy wax ak yéen procès bi nag tàmbale waat na, mu ngay continuer di wéy. Gis nañ fa nag Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jot nañoo maanaam amal ay kàddu bi nga xamee ne nag defoon nañ benn pause. Yeneen information, Barthélémy Dias nag moom it gis nañ ko ne nag moom jot naa génn li nga xam ne moo di tribunal bi, jot a dem fële nga xam ne nag moo di si ab goxam, ndax kat nag dafa jot si ay information na nag dañ faa yónnee ay nervi, mu nekk tamit lu doy waar. Moom Barthélémy Dias nag gis nañ ko ne nag sax retouraan na moom fële sa tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mu nekk tamit ay jéye yuy am si dëkk bi jamono ji ñuy wax ak yéen, ñemmeeku nañ ko fële sa Saint-Louis, parce que nag ndaw ñi génn nañ daal di jël ay pono nag teg ko sa buntu pont Faidherbe ba, mu nekk lu doy waar. Nemmeeku nañ tamit bis Dakar Dem Dikk yoo xam ne tamit doy na waar, mu ñi ngeen ko gisee noonu si image yi. Ñetti bis lañ wax que ne nag gàllankoor nan ko fële sa Médina. Tamit gis nañ tamit ndaw ñi di sànni ay xeer, maanaam tamit mu nekk lu doy waar. Même Auchan bi nga xam ne nag nekk na fële sa Mermoz tamit gis nañ tamit ni ñu ko def, mu nekk yu doy waar. Ziguinchor tamit nemmeeku nañ fa ay jàmmaarloo, même Mbàkke. Mu nekk nag lu doy waar jamono jii nii di am si diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, nekk procès boo xam ne nag procès diffamation la ñu wax, ma ngay continuer di woy ba léegi. Juge bi nag ba léegi jëlagut ab ndogal ka ne nag mbir mi nan lay mujjee. Dinañ leen toppal information yi, lépp lu si man di am rek dinañ leen ko baaxee. Jaa ngeen def leen di abonné si sunu seen Buzz MTV, di like vidéo yi.